Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 7 waxtu dem na ba teg 30 simili. Bisimila ci xibaar yi. Mbégte ca Pikine, bébé Aïda feeñ na ginnaaw ban ko sàccee. Ab soxna nag moo jëloon kon gone gi amoon fu at ak lu topp ci at, sàcc ko yóbbu. Wante nag alkaati yi def nañ seen kéemtulaay kàttan ba teg ko loxo. Ba tax na mbooloo mu takku ñoo gont ca commissariat bu Pikine di saafante ak alkaati bi ne woon kon moo doon mënee enquête bi. Dinañ ci dem ànd ceeg Habib Sy ci mbégte li nga xamante ni kon waa Pikine am nañ ko ginnaaw bi nu gisee tout tànk gi nu sàccoon ci ayu bis bi. Tiwaawoon nekk di màggal ku mag di Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, 100 at bi mu làqoo moom ku tedd ki. Njiitu réew mi Macky Sall xëy fa daal di rek samp xeer wu njëkk ci hôpital bu bees buñ fa nar a tabax. Niveau 3 la, du toll ci 300 ci ay lal. Bëgg na nag ñu tàmbali liggéey bi ca nam gën a gaawee. 446 ci ay milliards lañ ca def ngir rek tabax hôpital bu mag boobu nar ko tuddee Seydi El Hadji Malick Sy. Moom njiitu réew mi, xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour dalal na ko laata muy jiite cérémonie officielle bi. Macky Sall ñëwaat rek ca coow li ko fi toppoon ci atum 2012. Nee na musul wax ni kilifa diine yi ay citoyen simple lan, ay citoyen la. Ba tax na kon mu daal di leeralaat yooyee kàddu moom Macky Sall. Dinañ ci ànd ak moom ci kanam. Biennale bi daanaka jeex na fii ci Ndakaaru, muy mbiram aada ak cosaan. Lu toll ci weer kon lépp loo xamante jëm na ci ay exposition yi tableau ñu def ko ci Ndakaaru. Daañu ci ànd ak Ibou Diouf. Ndakaaru it nekkoon sëlëbe yoon ci wàllu athlétisme, ñu koy wax meeting de Dakar. 7 at ban toogee kon xew-xew yi amut, ñu ko doon amal ci annexe stade Abdoulaye Wade fële ca Diamniadio. Athlètes yi nag ci discipline yu bëri ci wàllu athlétisme jongante nañ ci njiitalal Amadou Diaba, ministre des sports teewee na ko. Den ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw. Bu ngeen taaxee la mbokk yi, ñu yaatal xibaar yi. Mbégte kon la waa Pikine xëyee ci samedi ji. Bébé Aïda feeñ na, dañ ko sàccoon boobaak léegi nekk ci 5 fan la toll. Ab soxna boo xamante ni wane nañ ko ci ay caméra de surveillance, kon mu jël tout tànk googu yóbbu. Alkaati yi nag def ci liggéey bu am solo ba teg ko loxo. Ba tax na kon muy kër njaboot ga ba ca commissariat bu Pikine, mbooloo mu takku ñoo fa gont ngir rek saafonteeg alkaati yi def liggéey bu am solo. Kon ba gone gi ñu daal di koy gisaat nag, dafa mel ni dara wokk ko, muy loo xamante ni mbégte la ci njaboot gi. Ñu ànd ci ak Habib Faye, image yi Ismaïla Fall.
Nii la feesee dell ak ay nit commissariat bu Pikine. Ñoom ñëpp ñu ñëw ngir jàppale ci Zal mi bokk moom mbégte gi muy gis nga doomam feeñ. Zal may këb la ko ñëpp xamee moom Saliou Diagne. Ba mu gisee doomam gannaaw 5 fan, tey ji ab mbégte la amee.
Ñëpp ñoo far, ku nekk mu ngi si jàpp liggéeyam. Ah, dañuy bàyyi ba suba, ah, suba la dimanche gën ñëw ñu toog waxtaan. Ñu war a wax duñu bëri dul dara lu may wax lu dul gërëm waa àdduna, waa Sénégal. Waaw, loolu rek laa gëm.
Di doom sori woon ci ñun lool nag, macha Allah. Waaw, man je suis très émue tey, mënuma sax wax, Yàlla xam na ko. Parce que 5 jours lekkuñu, naanuñu, sanguwuñu, soluñu ay yére, ñu sonn.
Lii lépp bu anto liggéey yu takku der yu Pikine yi waral ko. Aïda ay waajuram tegaat koy gët. Askanu Pikine nag la ñuy sàkku moo di faaw yoon def liggéeyam ci mbir mi.
Waxuñu fu ñu war dem, dem nañ fa. Dégg nga, après yàggul dara rek ñu nekk si biir police, ñu ne may leen ñu génn dem ñëw, ñu woo ñu, ñu indil ñu xale bi.
Yoon def liggéeyam kañ, buñ ko may dara. Nee nañ daa sës si moom, waaye ñun gëmuñu yooyu, wóor na Yàlla gëmuñu lool.
Police Pikine gàcce ngalaama li moom, ça fait une semaine ñëpp a ngi nii di wër xale yi ndaw yi ba ci ñu judd soog a judd sax. Chaque jour ñuy xëy di ñaan Bébé Aïda yàlla na feeñ. Li am ni moom vraiment mbette la, ñëpp kontaan.
Kooku moom dafa metti, barki Serigne Saliou. Fan yëpp damay tëdd ba guddi, ma jël sama doom bi di ko xool, day mel ni yaayu xale bi lay gis. Dafa metti. Lii moom bu yeboo dañ cee war a jóg fii Sénégal, lii dafee war a jeex. Ndax nga jur sa doom ba pare ñu ñëw jëlal la ko, dafa metti.
Xale bi feeñ ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Waaw, yal nañu Yàlla jàppale rek. Ñi sàcc xale yi ñu leen Sëñ Fallou ñu leen ko wanal nii rek.
Xam ne yow am nga lu mu wax, yaa ngi dégg, te boo ko xoolee rek affaire bi da lay métti, ñëpp la métti woon.
Waral na ñoom la ñuy sàkku moo di commissariat bu Pikine bi des nañ koy def ab central.
Te na xaw ma ko, li may wax daal mooy stop quoi. Lancé bu may jox mooy dafa war a doy, parce que lu mel ni Pikine nii, Pikine wàkki naan lu tax ñu naan original Pikine judd mu judd muy ndeyu banlieue, amul dara lu dul police bu ndaw bi. Dafa war a am central. Géejawaay bi ñu judd barki démb, Père Kabirou Mbodj, ñun loolu leer nañu, Père Kabirou Mbodj.
Moom ma sàccoon Aïda mi Na police def ba teg ko loxo moo di dafa jëloon xale bi yóbbu ko ci benn appartement ca Pikine Icotaf, tëju ak moom. Kenn ci ay dëkkaaleem moom moo ko gis, seetlu bileeg mbir, xam ne tey na akuk xel, mu woo police ñëw teg ko loxo. Jamono ji mi ngi ci biir kaso gi laata ñu koy yóbbu ca procureur mu janoog moom.
Jërëjëf Habib, dañuy des ba léegi ci commissariat bu Pikine ak li mën a tuddee image du jour, muy inspecteur ba ne woon moo doon mener enquête bi foofa. Gone yi dem nañ fa góof ko yanu ngir rek daal di koy féliciter ci liggéey bu am solo bi. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan image yi. Muy image bu rafet kon ngeen gis ko noonu, di inspecteur police yu gën a daal di yenn foofa ca commissariat ba, di rafetlu liggéey bi nga xamante ni kon police def na ko ngir rek ñu daal di gisaat bébé Aïda. Xibaar baa ngi noonu kon, gone gi dina fanaan ci ay wajuram ginnaaw ban ko sàccee boobaak léegi 5 fan. Sénégal yépp nag àndoon ceeg ñoom ci réseaux sociaux yi doon ko métitlu. Ñu dem ca dëkk bu sell ba ca Tiwaawan, maa ngi leen koy wax, ñu fay màggal ku mag di doomu Sénégal, Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Moom nag ba mu làqoog léegi am na 100 at. Festivité ña nga ca. Njiitu réew mi xëyoon na dem ca Tiwaawan laata muy présider cérémonie officielle ba. Moom Macky Sall teg xeer wu njëkk hôpital niveau 3 bu Tiwaawoon, ñu nar koo tuddee Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mu nar a am kon lu toll ci 300 ci ay lal, 46 ci ay milliards lañ ci daal di def. Bëgg na nag liggéey ba ñu daal di koy pare fii ak 18 ci ay weer. Cheikh Anta Diop say latir.
Ci naaj wu tàng la askan wi ñu ci bëri nag jóge woon ci biir Tiwaawan, dëkk dëkk yi ko wër, jàpp tey ba Njaay, Pire ba Ngaay Mexe, dikkoon doon teeru njiitu réew mi ginnaaw xeer bu njëkk bi mu doon teg ngir ñu tabax hôpital bu yees tàq fii ci Tiwaawan, muy hôpital niveau 3. Hôpital bi sax, njiitu réew mi nee na fi ñu ko indee de baax na lool, ndaxte Tiwaawan dafa nekk dëkk bu mag te Kajoor gi yépp it mën nañ fee faju si.
Ba ma waxtaanee ak sëñ bi tam ci l'hôpital bii nga xam ne ci wàllu hôpital foofu la hôpital di yem ci Sénégal, niveau bi mu yem, muy l'hôpital boo xam ne dina am lépp luy ay service. Directrice générale bi wane na ko, yu doomu aadama di soxla pour ñu mën ko faj, te dootu leen soxla benn yoon nii di dem bitim réew wala di dem Dakar. Lépp loo leen war a soxla rek dana fi am ci hôpital bi ñu tuddee Mame Maodo, hôpital Sidi El Hadji Malick Sy.
Hôpital bi nag fi ñu ko samp ci Yaajin la nekk ci Tiwaawan, sorewul ay Numadi. Nguur gi nag def na ci ay koppar yu takku ngir hôpital bu mucc ayib.
Ñuy teg xeer bu njëkk, war ko liggéey ci 18 weer, muy l'hôpital boo xam ne ci alal dana yóbbu lu toll ci 40 milliards ak 6 ngir jox ko matukaay bi nga xam ne moom la hôpitaux yu mag a mag yi di am. Kon loolu mooy li ñu tàmbali tey jii fii ci Tivaouane. Ñu ñaan Yàlla mu mottali ko ni ko sëriñ bi waxee.
Sëriñ Mansour Sy Dabakh mu ñëwoon teewe mbir mi ci turu xalif bi nee na waa Tiwaawan ak gox yi ko wër bëgg nañu lool ci mbir mi.
Ñu ngi lay magnifier ci turu sëñ Babacar Sy taxawaay bu rafet bi, yéene yu rafet yi nga xam ni am nga ko ci réew mi ci wàllu émergence ba secteur yëpp, les secteurs clés pour le développement, bu ci nekk sóob nga ci sa yéene ak sa itteeg sa loxo ak sa tànk di ci liggéey. Yal na la Yàlla jàppale.
Hôpital bu yees bi de, waa Tiwaawan bëgg nañ ci lool, di ñaan mu àgg ak jàmm, ndaxte nee nañ Tiwaawan soxla na ko, dëkku diine la, ay millions yi nit de ñoo fiy teew at mu nekk ci gàmmu gi.
Ba mu jugee foofu moom njiitu réew mi, xalif général des Tidianes dalal na ko laata muy présider cérémonie officielle jëm kon ci centenaire Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Profito ca ne dana dugal loxoom ci tabaxu jumaa ji, ndem sax taalibe yi ngi ci def liggéey bu am solo, ak tamit autoroute bi nga xamante ni dina jóge Ndakaaru dem ca Ndar, dana jàll fële ca Tiwaawoon ngir xar-xanamu dëkk ba ñu gën ko soppi. Macky Sall profito it daal di ñëwaat ca la ko fi toppoon ci atum 2012, diggante ñaari tuur ya ban ne dañ ko jiiñ ne moo ne woon kilifa diine yi ay citoyen simple la. Nee na loolu mosu ko wax, daf na woon ay citoyen, te jamono jooju sëñ Babacar Sy Mansour nekkagul xalif général des Tidianes, wante ci ñi ko défendre ci la bokk. Mu ko doon fàttali ca xew-xew, ñu déglu ko moom njiitu réew mi.
Ñu ngi may wutali tur te dama waxoon rek loo xam ne wax ju rafet la, waaye ñu wëlbati ko ay politiciens. Man dama ne sëriñ si ay simple citoyen lañu. Yàlla xam na ne waxuma woon simple citoyen, Dama ne ay citoyen lañu, ñu dëgg. Citoyen mooy ñu bokk ci réew mi, di waa réew mi. Kon moom sëriñ bi, Sëriñ Mansour Sy Djamil, mu ngi koy fàttali sànq coow lu bëri ñu ne ndax dama ñëw Tiwaawan am déet, moo ne ma na ñëw. Keroog ba ma ñëwee moo jël kàddu wax ci wax joo xam ne sama wax jooju fee, ndax ku ko xam si dëggoon keroog def na bu ñu nekkul citoyen lan la ñu doon. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko xamal ne lépp lu mu yëkkati dinañ ci dugal suñu doole ak suñu loxo, dugal ci accompagnement bu état bi pour que Tivaouane nekk aussi une ville sainte boo xam ne lépp lu mandarga bu dëkk bu mag war a am dana ko am.
Ñu des ba léegi ca Tivaouane, maa ngi la doon wax sànq, moom Macky Sall kon xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour dalal na ko. Laata kon muy jiite cérémonie officielle bi, am na ay tegtal yu mu ko jox rek jëm kon ci li nga xamante ni moom lañ war a jiite aw askan bu fekkente ni Yàlla dafa am fu mu la teg. Ñu déglu kilifa diine gi.
Ku bëgg teraanga.
Ne ku bëgg teraanga.
Wala nga bëgg Yàlla.
Wala nga bëgg Yàlla.
Fokk nga nangu.
Foog nga nangu.
Li jaam yi bon li.
Lu jaam li bon li.
Sotti la ko.
Di la ko sotti.
Nga nangu ko ngir Yàlla.
Nga nangu ko te Yàlla tax.
Parce que ci xeetu muñ la bokk.
Ne loolu ci xeetu muñ la bokk.
Te muñ.
Te muñ.
Cër la ci Yàlla.
Cër la ci Yàlla.
Waaye nag.
Waaye nag.
Lu mën a xew.
Lu mën a xew.
Bul ubbi sa gémmiñ di tontu kenn.
Bul ubbi sa gémmiñ di tontu.
Da ngay xool kii wax.
Ne da ngay xool kii wax.
Boo ko dee tontu.
Boo ko dee tontu.
Looy wax.
Looy wax.
Ak yow yaay kan.
Ak yow yaay kan.
Parce que tontu kat.
Ne tontu kat.
Mënul passé.
Mënul passé.
Ndax xam ni maag yow a yem.
Nga xam ni maag yow a yem.
Boo yemee ñëpp nag.
Boo yem ak ñëpp nag.
Matatoo njiit.
Matatoo njiit. Jërëjëf.
Boo yemee ñëpp nag mënatoo jiite
Ne boo yemee ndoog ñëpp nag matatoo njiit.
Waaw, loolu.
Loolu rek.
Te ku topp nag nit ñi.
Ne te ku topp nit ñi.
Ñu entraîné.
Ñu entraîné la.
Ñu boole ci chemin bi yoon bi ñu jaar.
Bi ñu soxla ñoom.
Bi ñu jaar.
Bi ñu jaar.
Te jëmuñu fenn nag.
Te jëmuñu fenn loolu.
Jëmuñu fenn.
Jëmuñu fenn.
Li Maodo wax.
Léegi sëñ Maodo wax.
Waxuñu pour kenn.
Ne waxuñu pour kenn.
Gaaraluñu kenn.
Gaaraluñu kenn.
Waaye kenn ku nekk.
Waaye kenn ku Am nga sa xalaat.
am nga sa xalaat. Am nga sa passion.
Am nga sa passion ak sa bëgg-bëgg.
Fa la neex.
Fa la neex.
Fa nga ko jëmee.
Fa nga ko jëmee rek.
Te fii nag.
Ne fii nag.
Ñu bari ñu libéré ngi fi.
Ñu bari ñu libéré ngi fi.
Ñu bari ñu fi nekk ñëpp.
Ñu bari ñu fi nekk ñëpp.
Libéré nañ.
Libéré nañ.
Wax seen xalaat.
Wax seen xalaat.
Wax seen xalaat.
Wax seen xalaat.
Ndax koo xam ni.
Ne koo xam ni.
Ñi nga amoon ñëpp ci sa kanam.
Ne ñi nga amoon ñëpp seen Ay nit Yàlla lañu.
Ay nit Yàlla lañu. Waaye li ñu njëkk a jàngal.
Waaye li ñu la njëkk a jàngal.
Mooy ñoom.
Mooy ñoom.
Fu ñu toll.
Fu ñu toll.
Li nga xalaat wax leen.
1922 ba 2022, kon mat 100 at ba Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu làqoo. Tey nag taalibe Tijaan yi fu ñu mën a nekk, rawatina kon daje ca Tiwaawan ngir ak delloo ndukkal, ñëwaat ci jaar-jaaru ku tedd ki fekk baax ca gaaya fële ca Waalo, moom doomu Maam Fawade Wele. Mouhamadou Moustapha Ndiaye ñëwaat ci jaar-jaaram.
Mu nekk doomu soxna Fawade Wele ak maam Ousmane Sy. Seydil Hadji Malick Sy mi ngi juddu le 25 février ci atum 1855 ca Gaaya, wetu Dagana, nekk ca Waalo. Mu tàmbali am njàngalum alxuraanam ca Gaaya ci turandoom bu naan Thierno Malick Sow ak benn nijaayam bu naan Alpha Mayoro Wele. Bi mu amee 8 at ci la dem ca Jolof ngir eggale fa njàngum alxuraanam ci benn mbokk waajuram wu góor wu naan Amadou Sy. Bi mu fa jógee ci la dem ca Fuuta ci atum 1873, àndoon ak Thierno Ngagne. Seydi Hadj Malick Sy bi mu fa jógee daal di dem ca Mauritanie laata muy ñëw ca Ndar ci atum 1884. Bi mu jógee Ndar la jaar Louga, jaar Pire laata muy ñëw installé wu Tiwaawoon ci atum 1900. Seydi Hadj Malick Sy wër àddina ngir jàng alxuraan ak xam-xam. Loolu tax mu géeju woon ci domaine yu bari, lu ci mel ne théologie, mathématique, droit islamique, grammaire, fiqh ak astronomie. Bi mu ñëwee Tiwaawoon ci atum 1902, li mu njëkk a def moo di organiser fa lii di mawlid, ñu naan ko gàmmu. Atum 1904 mu tabax fa jumaa ju mucc ayib. Seydi Hadj Malick Sy li ko taxoon a jóg rek mooy jàngale ak former ay muxaddam ngir ñu mën a jàmmarloo ak ñii di tubaab yi. Mu bind téere yu bari, yi ci gën a siiw bokk na ci Xilaasu Zaab. El Hadj Malick Sy dëddu suñu boroom ci atum 1922, yemoog le 27 juin. Ñu denc ko fële ca Tiwaawoon.
Ñu ñëwaat ci Ndakaaru, wax ci manifestation yi opposition bi yenn saa yi bëgg amal fii ci Ndakaaru te préfet yi di ko tere. Maître Ousmane Seye bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar jàpp ni kuje gi ni interprété loi bi bokkul lekk li nga xamante ni moom la wax, ba tax na kon jàpp na ni daal état bi moom moo war a garantir lépp lu jëm kon ci wàllu liberté ak tamit lu ni mel jaare ko ci constitution bi, te loolu lekk fa la kilifa yi di sukkandiku ngir tere manifestation bu fekkente ni fitna mën na caa juddu. Ñu déglu ko ci micro Alassane Ba ak Amadou Ba.
Damay dégg toujours waa opposition bi surtout di wax dañuy marche parce que constitution moo leen ko may. Mu leer ma ne ñiy wax loolu liiruñ constitution, xamuñ sax luñ marche, xamuñ lu constitution bi wax. Nañuy bàyyi loolu di wax luñ xamut. Constitution bi, article 6 ak 8 la je crois, li mu wax mooy la liberté. Waxul sax la liberté de manifester, dafa wax droit de manifester. Te droit nag dafa xaw a sew, parce que bu la waxee droit de manifester, dafa ne l'État garantit le droit de manifestation. Mooy am na yoon yoo xam ne boo fa jaaree, état bi mun na la bàyyi nga manifester sa naqar, mais nekkul ne liberté la saa yoo jógee, saa yu la neexee, parce que marche du programme politique. Munoo marche subaak ngoon, nit ñi dañuy liggéey. La liberté des uns s'arrête là où commence celle des autres. Yow boo toogee di marche, di tëgg say bool, am na ñoo xam ne ñu ngi dem di liggéey, am na ñoo xam ne ñu ngi dem jàngi. Yaa xeer yi may leen ñoom tamit ñu liggéey, ñoom ñu jàngi, mais munoo toog tous les jours ne da ngay marche. Loolu benn dëkk du ko nangu. Te constitution bi waxut loolu. Constitution bi dafa ne l'État dina la garantir nga def sa manifestation, réunion publique sax la ko tuddee, mais sous réserve nga respecte loi bi.
Mali jege lool Sénégal, am ay frontières. 6 weer a ngi nii CEDEAO embargo ko, ba tax na marchandise dem ak dikk amu fa. Loolu nag soxna yi jàpp na ni ñoom ñoo gën a yëg lool di embargo bin teg Mali, ba tax na kon ñu bëgg rek président Macky Sall ak kilifa yu CEDEAO déglu leen. Réseau des femmes pour la paix et sécurité jëm kon ci espace CEDEAO, kon ñoom ñoo woote boobee wàllu ci seen présence fii ci Ndakaaru. Ñu ànd ceeg Alassane Ba, image yi Amadou Ba.
Mënatuñu, metti na askanu Mali li muy dund ci jamono ji, kenn xamut li mu doon. Li ni mel moo tax Consortium des femmes leaders bu réew boobu jot a ñëw fii ci Ndakaaru ngir sàkku ndimbal. Jàpp nañ ne soxna yi ñoo gën a loru ci crise bi nga xamante ni moom la Mali di dund ci jamono ji.
Ndax lu tax mu metti? Ndax Maliens yi dañ koy vivre, Sénégalais yi dañ koy vivre, moom dina ci dellu. Ci kaw loolu nag suñuy sottantee xalaat, ñu xool nan la ñuy def pour am sortie de crise boo xam ne dana gaaw ba nga xam ne ku nekk daa delluwaat sa sago ci jàmm, parce que jàmm moo ñu soxal.
Beaucoup de femmes sont dans le secteur
Ay soxna yu bëri secteur informel la ñu nekk. Ñu ngi doon def njaay mu sew diggante Dakar ak Bamako, diggante Abidjan ak Bamako, diggante Lomé ak Bamako ak yeneen réew. Waaye tey ji njaboot yu bëri ñu ngi dund lu metti, xiif ak mar di leen sonal. Ñun nag dañu ñëw sàkku ci askanu Sénégal ñu gunge ñu, jàppale ñu.
Au peuple sénégalais de nous accompagner.
Njiitalu organisation boobu nga xamante ni dafa bokk ci société civile bu Mali jàpp na ni daan ñuy teg réew bu Mali du moom moo mën a régler problème bi.
Ce continent-là.
Suñu continent bi muy Afrique, ñu ñoo ko mën a suqali. Ñu bàyyi lépp li nga xamante ni daf ñoo mën a xaajale. Daan ñu teg réew Mali du moom moo mën a régler problème bi. Mën nañ ko wéyal nag bu leen neexee, waaye nag daañu gis ay doomi aadama yuy faatu ndax xiif, ñeneen di dem ba ñàkk seen ngor, waaye nag kenn du mën a dindi ci ñoom bëgg seen réew.
Ce patriotisme qui nous anime aujourd'hui.
Ndaje wi nekk na itam occasion pour réseau paix et sécurité des femmes espace CEDEAO waxtaan ci actualité politique ci suñu réew. Jaago Njaay ak i ñoñam nee nañu seeni xel dalut. Li ni mel tax na sax ba ñu fas yéene amal ndaje wi nga xamante ni dañuy waxtaan ngir xool nan lañu mën a def ngir am ay élection yu dal.
Parce que xam nga fii réewu teraanga la, réewu diine la, réewu jàmm la, mais loolu yëpp dafa mel ne doyatul léegi. Ñun jigéen ñi, saafaan amee, ñun ñooy gën a sonn, suñuy doom yi ñooy sonn, suñu njaboot yi ñooy sonn. Ci kaw loolu nag war nañu daje waxtaan ci loolu.
Reps FECO di sàkku ci njiitu réew mi président Macky Sall, nekk président Union africaine ci jamono ji, dalal délégation bi bàyyi ko ci Mali. Li ni mel ngir fexe ba jàppale leen ngir génn ci situation bi ñuy dund ci jamono ji, ñu jàpp ni ab situation bu metti la.
Biennale bu Ndakaaru wàllu aada ak cosaan, weer a ngi nii kon Ndakaaru nekkoon kon capital jëm kon ci li jëm rek ci wàllu art plastique, ba tax na regroupement plasticien yi jëm kon ci ay artistes, ñoom it fexe nañ rek ba bokk ci moomee ndaje ci ay exposition yoo xamante ni amaloon ko fa ngir képp koo xamante ni ñëw nga ngir visiter lu ni mel mën ca am loo ca rafetlu jëm kon ci wàllu art boobu. Ibou Diouf, Amadou Ba.
Ñoom ñi ñëpp di ay artistes plasticiens, jànge tamit ca École nationale des arts. Saa su nekk ñuy yëngu rek ngir gën a jëmmal benn kuréel boo xamante ne ñoo ko bokk, muy Réseau d'artistes sortant de l'ENA, maanaam École nationale des arts. Biennale bi nag may na leen ñu fësal seen xarañte.
Exposition bi mu ngi tudd Jokko. Jokko, comme ni ko tur bi di waxee, mu ngi nekk benn exposition boo xam ne dafa dajale artistes yu bëri yu génne ci École nationale des arts. Donc ñu def benn ndaje ci occasion biennale bi pour mën a exprimer wu.
Ñu toll ci 20 artistes yoo xamante ne ku ci nekk ak fa nga mëne. Ñoom nag lañu bëgg rek wane seen liggéey bu baax a baax.
Seeni sentiment, ñii di sensibiliser, ñii di dénoncer à travers notre création artistique. Dajaloo di créer, di exposer, voilà. Un artiste aussi bëgg nga am visibilité, maanaam sa liggéey fësal ko, feeñal ko, nit ñi di ci teg bët.
Biennale bi lee ñu ne nag ab vitrine la, maanaam dina leen may ñu fësal li nga xamante ne jot nañ ko liggéey boobaak léegi, jagleel ko tamit askan wi.
Donc tableau yi, artistes yi fi nekk liggéey nañu, ku ci nekk selon li nga yëg, selon li nga dund ak selon li nga xam ne moom nga sentir. Donc mooy waral thèmes yu différent, comme ni mu nekkee booloo daje. Donc noonu la thèmes yi tamit bëree.
Exposition bi ñu duppee Jokko ngir jokkalante xalaat, waaye bii yoon dañ koy wekk rek ci li nga xamante ne mooy cosaan ak aada, rawatina lii di art, muy initiative boo xamante ne 20 artistes ñoo ko amal, ñoom ñëpp jànge ba amee seen diplôme fi nga xamante ne mooy École nationale des arts.
Tàggat yaram laata ñuy tàggoo, meeting bu Ndakaaru kon tàmbali tey, muy 7 at ak ni kon événement bu mag boobu jëm ci wàllu athlétisme, Ndakaaru dalalu ko. Stade Léopold Sédar Senghor daa amee, wante ren nag ku ne xam ne Diamniadio am nañ fa infrastructure bu bees jëm ci wàllu woowu, muy annexe stade président Ablaye Wade. Foofu nag jëm kon ci saut en hauteur, longueur, jëm également ci li nga xam ne rek moom mooy athlétisme yi, wàllu daw, discipline yëpp daal def nañ ko fa. Lu toll kon ci 80 ci ay athlètes jóge ci Afrique bokk nañ ci ñoom, 39 ci ay Sénégalais participer nañ ci lu ni mel. Ci ñoom nag bokk na ci kon Ahmed Faye mi nga xamante ni moom moo jël l'or jëm kon ci saut en longueur avec 7 mètres 32, muy loo xamante ni performance bu am am solo la. Moom sëñ Mouhamed moomu daal di koy def tey ji fële ca Diamniadio. Dinañ ci ñëwaat ak suñu ndaw yan njabal ca meeting boobu, ci réaction yi nga xamante ni jëm na ci athlètes yi, wante tamit ki jiite woon organisation bi di Amadou Diaba ak ministre des sports ba ko présidé woon di Mactar Ba. Tàggat yaram it ba léegi, suba football, ku ne xam na ni ñi ngi waajal kon jëm kon ci Coupe du Sénégal yi. Tey jii sax la tàmbali jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy cadet yi. Génération Foot nag ci cadet yi daanaka ñoom ñoo jël Coupe du Sénégal, ñoo gagné kon Oslo ci 3 bal ci dara. Ci jamono ji ñoom junior yi ba léegi ci waa Génération Foot ñoom ñooy football, ñoo mënee Jàmbaar 2 buts à 0. Ëllëg incha Allah kon ci la ñu mag ñi di ko def. Casa Sports nag ak Étoile bu Lusitana ñoom ñooy daje. Casa Sports nag moom mooy favori bi ndax moo ko jëloon daaw, nekk également champion bu Sénégal. Bu sukkandikoo ci sunu naataango di Hubert Mbeng, bu fekkente sax gone Géejawaay yooyu di Étoile bu Lusitana gagné nan ay équipe yoo xamante ni kon ñoom ñoo nekkoon ci élite bi. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Nañu mën a am final bu neex ci diggante Casa Sports ak Étoile Lusitana. C'est vrai que ñaari division ñoo leen di séparer. Casa Sports mu ngi Ligue 1, nekk sax champion en titre. En face, Étoile Lusitana National 1 la nekk, c'est-à-dire troisième division. Mais bu ñu fàtte ne Étoile Lusitana, pour mu yegsi en finale, dafa écarté équipe bu première équipe bu Ligue Pro, juróomi équipe yoo xam ne Ligue Pro lañ nekk, ñett yoo xam ne ñu ngi Ligue 1, muy GFC ak CNEPS ak Linguère, ak ñaar yoo xam ne ñu ngi Ligue 2, Thiès FC ak Oslo. Donc équipe la boo xam ne vraiment mérité na place am fii si finale bi. Man ni ma ko gisee mooy attaque défense lay doon. Casa Sports moom mooy def jeu bi, mooy obligé def jeu bi, parce que le temps jouera. Plus ñuy dem bu bii amul, Étoile Lusitana day gën a nekk en confiance. Donc Étoile Lusitana certainement day xaar jéem a profiter bu erreur amee, erreur bu mën adversaire bi mën def, mu profiter si. Public bi mën na xaar final bu neex. Final la boo xam ne Casa Sports moo am favori, mais comme on dit, final kenn du ko jouer, dañ koy gagner.
Jërëjëf Hubert Mbengue. Kon final Coupe du Sénégal jëm ci mag ñi ëllëg lay doon fële ci stade Lat Dior bu Thiès. Fi leen yemeen ci xibaar, ñi ngi leen sant di leen gërëm ci ànd beek Télévision Futurs Médias. Ci kanam ci nasaraan, Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew yaatal yooye xibaar. Ñi ngi leen di bàyyi ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.